Di nuyu bokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ci àddina bi, tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Alhamdulilahi rabbil alamin ci bis bi nga xam ne ñëw ngeen fi ngir yaatal liggéey bi mu nekk lu am am solo. Waaw, mbooloo mi day mi ngi tudd Ahlu Xidmati. Ahlu Xidmati di lëkkale ay nday daara ak i bàyyi daara ak sëriñ daara yi. Ñoom ñoo boole kuréel gi jàppoo ngir jàppale donc daara yi. Mi kuréel gi ko xam ne ñu ngi samp seen i bànqaas ci Touba, samp ay nday daara yu bari loo xam ne fi mu toll nii mat na 60 yoo xam ne samp ko na leen ci dëkk bi. Lay seen liggéey nag mooy fexe ba dongo yi set, mooy di leen fóotal seen i yére, fexe ba dongo yi duñu xiif, mooy di leen tibbal ay ndab, fexe ba dongo yi suñu wéradee ñu mën leen a faj. Ñett yi mooy seenum liggéey. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci dëkk bi, ndax lu amatul ay weer ci ginnaaw rek liñ jënd ci bool ëpp na 1000 bool, mën naa ne man xaw naa jege 2000 bool, dem ci koñ yi séddale ko ci kër yi, kër gu nekk da ngay tibbal daara ya nga dendal añ ak reer. Kon nag defe naa loolu liggéey bu am solo la boo xam ne li seen yéene di seen Pastef mooy fas yéene yalwaan moom duutu am ci Touba. Te dañ ko lewal ba ci Sénégal gépp, ndax mi ngi tàmbalee am ay bànqaas ci réew mi. Ba Tambacounda sax am na fa kuréel goo xam ne am na fa. Kon loolu mooy seen liggéey ci dëkk bi. Loolu nag ñu ngi ci jiital nag daara ju mag ji nga xam ne mooy daara Cheikh Mouhamadou Mountakha, di daara Sëñ Touba, di complexe bi mag bi, di université bi nga xam ne Sëñ Touba daa bokkoon ci naal yi nga xam ne da koo naaloon bàyyi ko fi. Ndax def naa yi mu fi bàyyi woon yoo xam ne yu mu bëggoon def ko, lii benn la ci. Loolu nag njabootam gi xam loolu moo tax seen yitte jëpp ñu jëmee woon ko ci, tàmbalee ko ci Sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mu yëkkati woon ko ci jamonoom. Bu doon ñeenti xaaj la, benn xaaj bi jotoon na koo liggéey. Sëñ Saliou ñëw topp ci mbooleem xulafa yi fi jaar yëpp, kenn ku ne def ci sa waar. Waaye nag dafa am loo xam ne nag ki ko waroon a àggale mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waa Ahlu Xidmati day taxawaayam ci université mooy bi mu am ci mbooleem daara yi nga xam ne moo nekk Touba, te mooy li ñett yi ma wax, ñoom fas yéene kenn du leen ci man, ndax bu ñu nee ndey daara rek jàpp nañ ne képp koo xam ne ñëw nga di jàpp ci université bi ñoom ngay jàppale, képp koo xam ne ñëw nga jàpp ci daara yi ci dëkk bi ñoom ngay jàppale, ndax ndey moom moo war a boot, moo roggante, moo war a def lépp. Loolu moo tax ni ñuy taxawoo daara yi ci biti noonu la fas yéene taxawoo université incha allahu taala, muy wàllu fexe ba wàllu dund ñu ciy jàpp, wàllu set ñu ci jàpp, wàllu wér-gu-yaram ñu ciy jàpp. Tey jii moo tax bis bi bi nga xamee ne ñëw na itam ñu xam ne ñun ñoo ci war a jiitu, ñoo fa war a mujj. Moo tax soxna yi jaayante ne képp ku fi ñëw daañ dox sa digganteeg mar, daañ dox sa digganteeg xiif, incha allahu taala lépp loo yittewoo ci bis bi da nga ko am. Loolu moom mooy suñu participation ci bis bi. Moo tax jaayante nañ ba tey, yaakaar naa ne mboolem kuréel yu bëree bëri lu ñu yittewoo ñu ngi ñëw fii, ñu leen koy jox, ñu ko yóbbu seen dal. Kon nag yaakaar naa loolu liggéey bi am solo la. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Banqaas yi nag jóge nañ fépp ci dëkk bi, def ay kuréel macha allah ñëw, kenn ku ne jaayante indi ñi indi ndox, café, maanaam daal lépp loo séntu ci dalal gan rek indaale nañ ko fi. Loolu itam maanaam amuñ ci xaaj ak seen, képp ko xam ne ñëw nga ne da ngaa soxla ndox rek dañ lay jox nga ànd yóbbu sa dal. Ñoom itam ñu jël di servir baas yeeg mbedd meeg penc meeg fépp rek. Kon loolu mooy seen liggéey macha allah. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha lii Yàlla na ko jiitalu yàgg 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 yàgg.
Diouf Daara Khoudoss ndayi daara yi def ci nag sama yitte, def ko addi Sëñ Touba, jaayante Sëñ Touba depuis 2008 ba léegi ñoo ngi yëngu ci daara yi, di fóotal donga yi, buñ tawatee ñu faj leen, di remercier tamit médecins yi nekk Touba yëpp ndax ñu ngi ñuy jàppale ci loolu. Waaye dëgg-dëgg daal li ñu manqué mooy am nañu yitte daara, ñun ndayi daara yi Touba ba Taïf nag ba Mbàkke Kajoor ba Daaru mën na see xaw a bàll, ñu bari may seen jëwriñ ci njiitu nag rabita bi sëñ Xaali Jaxate. Xanaa nag ñu ñaan sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér, ndax ku daara ñor la, danañ jox ay dund, dugub, ceeb yëpp mu ñëw ci daara yi. Loolu moom ñu ngi koy yëg. Di ñaan nag sama sëriñ bi ma santoon daara muy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, ci ndigal mu laa ko tàmbale woon, yàlla na fi yàgg te wér. Depuis 2008 ba léegi la ma joxoon ndigal ma di ko def.
Ñuy sant Yàlla di julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Sun taxawaay ci bis bi nag mooy ñun ay yaayi daara lañu, ndax danoo ànd jàppoo di dimbali daara yi, tudde sunu bopp Ahlul Xidma, ànd ko sëñ Abdoulaye muy sunu jëwriñ jiitu ci sunu kanam, dinu jàppale, dinu xàllal, dinu woon yoon wi. Ba Yàlla dogalee bis bii ñëw, mu wax nu ko ne bis bi kat ñëw na, egsi na, ñu jaayante ay ndox ak i café ak i meew indi ko fi ngir joxe ko fi ay xéewal. Ngir ñun gannaaw danoo wax ne fii daara la, te ñun danoo wax ne ñun ñoo ànd bëgg a jàppoo dimbali daara yi ci fóot, ci di togg, di leen tibbal ay bool. Dañuy def 3 weer yu ne ñu dem def sunuy versement, dajale sunuy xaalis. Su jënd bool jotee ñu jënd ay junni junniy bool la ñuy jënd, Di ko séddale sunu moroomi jigéen yi ngir ñu ci mën a tibb di yéet yóbbul donga ya ca daara ja. Kenn ku ne jigéen ju ne daara ja nga gën a jege ngay tibb añ ak reer di leen ko yëti ngir bëgg yalwaan mi wàññeeku, xiifu gone yi wàññeeku. Jigéen ñi, jigéen ju ci nekk nag tey ndeyi daara dan lay wax koñ ba nga dëkk na nga woo sëriñu daara ba su xale yi tilimee mu dajale fóot mi yët la. Nga wut sa omo ak sa saabu woo say moroomi jigéen ñu fóotal leen ba nu set wecc. Lu ca xottiku ñu jël sunu pusaag we ñaw ko dem jébbalaat leen. Loolu mooy sunu liggéey. Sunu taxawaay ci bis bii nag moom mooy danoo mënul lépp, waaye kon kenn du fi def dara. Ndax gom gannaaw ñun dañ ne ñun ñooy yaayi daara yi, lu waay di def ci daara rek ñun nga ko defal. Ñuy sant sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér te nu ànd koog moom. Di sant sama moroomi ndey daara yëpp, ndax kenn bëggatu dara, kenn ku ne jaayante nga la nga am indi nga ko. Kenn ku ne fa nga ne yaa ngay jàppale dongo ya nga dëkkal, di jàppale sëñ daara ba ci basang, ci saabu, ci lépp. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi seenub liggéey yal na ko sunu borom teg ca kanam Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba.